Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lenn la. Balaa ñu ko commencé, dañuy wax itam rek, mbokk yi, ci liggéeyu daara ji nga xamante ni, mbokk yi, daal ñu ngi ci doon itam nag sàkku, ndax ci njeexintal atum 2025 bi gis ngeen itam nag collecte yi ñu doon def. Objectif bi nag moo nekkoon am 10 tonnes, waaye amuñu ko ci 2025 bi, waaye gëm nañu nag, mbokk yi, dina mat ci atum 2026 bi, macha Allah. Daara gi nag mu ngi ci diwaanu Pout, ñu bëgg faa tabax ñaari salle de classe nag itam nag ngir xale yu nga xamante ni fa ñu nekk moomuñu ko, ñu war leen ko itam nag, mbokk yi, jébbal ngir ñu am fa ñu nekk, mbokk yi. Kon daal am nañu ko 4 tonnes ciment, am na ay jaamu Yàlla yu jékki-jékki joxe tonne ciment, ñuy joxe itam seen 100, ñi joxe seen 4000, ñi joxe seen 1000. Loolu lépp nag, mbokk yi, mën ngeen ko envoyé ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08, mbokk yi, mooy Orange Money bi. Incha Allah bi daal, mbokk yi, gëm nañ daal balaa weeru janvier bi di sori, incha Allah, mbokk yi nag dinañ yóbbu la nga xamante ni nag moom moo di ciment bi nag ngir, mbokk yi, daal ku Yàlla mën lu rek nga def ci, incha Allah. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey muy accident bi nga xamante ni dafa am ci diwaanu Thiès kaay. Apprenti minicar bi da doon wàcc pour joxe lii di kayitu juuteem, waaye daal ci diggante bi nag Yàlla moom na ko, ndax fi mu doon wàccee itam nag ngir joxe ko ak delluwaat ci otoom, ci la ko benn oto yenu, mu daaree fa daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Mbokk yi, demoon nañ fa jël fa reportage, dañ leen di bàyyi rek, mbokk yi, ngeen seetaan la nga xamante ni loolu lañ fa daal di jëlee.
Parce que benn pour jéggi tali bi problème la, beneen bi ci des, borom oto yi kenn du daw ndànk. Tey soog ci weer bee rek soog am na fi fële ci en face borom boulangerie bi la nekk jàkkaarloo ko waa Brioche Dorée bi. Da doon jéggi, jéggil xale laa wax, jéggil xale ba Yàlla dogal bakkanam des fa faf. Tey ji encore lii tamit apprenti car la da doon jéggi pour dagg ji, bon foofu ñu mbëkk ko, bakkanam des ca. Ñun daal bëgg nañu ay ralentisseur ñu dimbali ñu ci ngir Yàlla, parce que amul benn limitation de vitesse bi rek foofu bakkanam des fa. Xam nga ne kooku dee bett na ko, dee nag day bett noonu rek lay doxee. Waaye daal bëgg nañu ngir Yàlla yonent autorité yi ñu dégg ñu, ñu dimbali ci.
Kon nag tali bi liñ ciy wax abu mooy que ni il faut que l'État jël ci ay matuwaayam. Sécurité routière amul fii ci tali bi. Tali bi fi mu toll nii li ci oto yi di daw bari na, te nit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci kaw te jégg nekk ci koñ bi, mais foog ñu jéggi tali bi. Boo xoolee oto bi kii mu mbëkk tey ji apprenti la, li mu doon def mooy jëli bon la doon def. Bi muy jëli bon jéggiwaat ci la ko oto bi jëlee. Loolu li muy wan mooy fii amul benn mesure sécuritaire boo xamante ne am ci tali bi, amul ralentisseur, amul lenn li nga xamante ni moom mooy mën a accompagner tali bi. Guddi gi fii day lëndëm kurus.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, amati rek mbégte ci itam nag ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam rek ci xibaar yi ngeen toppal. Ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di ci boulevard bi jëm ci autoroute à péage bi, juste ci antenne bi ab accident daal di fi am. Benn xale bu góor, ci xibaar yi ñu jot, ab itam nag apprenti car la, moo daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk itam nag lu nga xamante ni tey jii dugguleet itam kenn ci kilifa yu nga xamante ni ñoo ŋànk gox bi itam nag ñu itam nag fas yéene itam nag tàllal micro ngir itam mu wax ci situation. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi Thierno.
Tur beeg sant bi nag.
Man Imam Dia.
Dëkk fii ci Mbour 3.
Dëkk fii ci kaw péage bi fii. Ñun daal xam naa leen am na mooy autorités yi war nañoo dimbale télé bi. Nit ñi sonn nañu ci télé bi, parce que benn pour jéggi télé bi problème la, beneen bi ci des, borom oto yi kenn du daw ndànk. Tey soog ci weer bee rek soog am na fi fële ci en face borom boulangerie bi la nekk jàkkaarloo ko waa Brioche Dorée bi. Da doon jéggi, jéggil xale laa wax, jéggil xale ba Yàlla dogal bakkanam des fa faf. Tey ji encore lii tamit apprenti car la da doon jéggi pour dagg ji, bon foofu ñu mbëkk ko, bakkanam des ca. Ñun daal bëgg nañu ay ralentisseur ñu dimbali ñu ci ngir Yàlla, parce que amul benn limitation de vitesse boo xamante ne dina permettre chauffeur yi kenn ku ne xam la ngay war a daw. Te normalement agglomération ci biir dëkk bi booy daw war ngaa daw 50, mais ñu dafa mel ni autoroute la ñu indil rek, borom oto yi lu leen neex la ñuy daw. Benn ci man mii ci wàllu ci njëkk ci benn ci man ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, kenn du ci daw ndànk. Ñu bëgg nañu daal lillahi wa li rasul ngeen dimbali ñu te Yàlla tax, parce que ak xoolal rek ki gee bàyyi njabootam génn këram pour dem daani doolem, ñëw pour jéggi pour dagg bon ci juuti bi rek foofu ba kanam des fa. Xam nga ne kooku dee bett na ko, dee nag day bett noonu rek lay doxee. Waaye daal bëgg nañu ngir Yàlla yonent autorité yi ñu dégg ñu, ñu dimbali ci te Yàlla tax, ñu may ñu ay ralentisseur, ndax bi ñuy defal télé bi ralentisseur yi fi nekkoon yëpp dañ ko dindi. Léegi amatul benn ralentisseur boo xamante ne mën na permettre chauffeur bi mu mën a teggi tànkam, te kenn du daw ndànk nag. Benn ci man ak ñëpp ñu ci bëri du ñu daw ndànk. Bëgg nañu ne ñu dimbali ci lillahi wa li rasul, parce que lii day bëgg a jéggi dayu te du bii rek fan yee tamit. Non, li fi am accident man mënu ma ko tudd, mënu ma koo wax. Li fi am accident mortel moom yëpp dama koo yëg, dama koo fekkee, te yëpp sama kanam la amee.
Yu ci bëri sama kanam la amee. Maa ñenn ñi sax maay woo seen mbokk, wax leen ne ah, seen doom accidenté na, te fekk mortel la. Léegi nag bëgg nañ ñu dimbali, bokkul ak yeneen accident ya nga xamante ne bu fi borom jógee daanaka du nekkati nit, genn wàllu nit lay nekkati. Yooyu yëpp nañu ci dimbali lillahi wa li rasul.
Passerelle itam, ndax ne yenn saa yi bu ngeen di jéggi tamit day nekk.
Jéggi bi problème la, parce que oto yi duñ gisoo ci kenn kuy daw ndànk, parce que amul ralentisseur bu leen permettre ñuy mën a teggi seen tànk. Dañuy daw 100, 120, am na ñu ko fi daw 140. Tali moo neex, amul teggi tànk. Lillahi wa li rasul, bëgg nañu daal autorité yi ñu dimbali ci te Yàlla tax. Donte ne nag tali bi pareegul sax, bu doon buum yi la sax, buum ñu dijj yi sax la ñu indi tegal ñu ko ci kaw tali bi, ñu jël en attendant pour l'instant ba nga xamante ne lépp jéem ne ñu doog a xam ne ñuy def. War nañu ci dimbali lillahi wa li rasul. Kon wan mbokk kii di aji dem ji tamit diñ ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggal ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla na Yàlla xaale ko aljanna. Ñu ngi koy jaale ay bokkam yëpp tamit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ada, mu ngi noonu itam nag, gis nga mu nekk kàddu yu am seede itam nag yoo xamante ni wax na ko ci itam de tout le temps accident yi nga xamante ni fii ci tali bi lay am. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum Mame Thierno, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Tur beeg sant bi naka?
Abdoulaye Dieng la.
Gis nga situation bi am tey, tey jii di 1er janvier, bis bu njëkk ci atum 2020, waaye itam gis nañu daal accident bi askan wi doon itam nag daal di naqarlu ba tey teel a wàlla gën a ay.
Waaw, xanaa Thierno di wax raat rek li ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci li nga xamante ni moo amaat ci autoroute bi nga xamante ni tali bi moo jóge stade Lat Dior di jëggu ci péage bi. Mu doon loo xamante ni tali boo xamante ni li muy rey ci ay nit bari na. Léegi ni lañ ma ne 13 personnes ñàkk nañ fi seen bakkan ci weer wii ñu génn. Borom boulangerie bee doon jéggi tali bi, même circonstance ci la ñuy jéggee tali bi, ci la ñuy ñàkkee seen bakkan. Kon nag tali bi liñ ciy wax abu mooy que ni il faut que l'État jël ci ay matuwaayam. Sécurité routière amul fii ci tali bi. Tali bi fi ñu toll nii li ci oto yi di daw bari na, te nit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci kaw te jégg nekk ci koñ bi, mais foog ñu jéggi tali bi. Boo xoolee oto bi kii mu mbëkk tey ji apprenti la, li mu doon def mooy jëli bon la doon def. Bi muy jëli bon jéggiwaat ci la ko oto bi jëlee. Loolu li muy wan mooy fii amul benn mesure sécuritaire boo xamante ne am ci tali bi, amul ralentisseur, amul lenn li nga xamante ni moom mooy mën a accompagner tali bi. Guddi gi fii day lëndëm kurus, day lëndëm kurus. Li fi nit di ñàkk bakkanam kenn xamul nu mu toll. Kon nag ñi ngi ñaan état mu defaraat sunu tali bii, soit ñu wutal ko ay ralentisseur, wala supposons, wala soit ñu utal ko li nga xamante ni si moom mooy ay kii nu toll sax waay, ay passerelle. Parce que fan yii yëpp jox nañu ab pétition pour ñun ñi nga xamante ñoo dëkk fii, pétition bi ñu signé ko à ce que ñu wut ay ralentisseur, wutu mën koo wutal tali bi. Tali bi li muy rey ci ay nit bari na, 13 ñàkk gum nañ fi seen bakkan bi tali bi pare ak léegi. Kon nag loolu moom bari na trop trop. Nañ ñu wutal ay passerelle wala ñu wutal ñu ay ralentisseur ci lu mu gën a gaaw gën a baax, parce que lii métti na trop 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 trop. Ñoo ngi koy jaale nag waa Thiès yëpp, di jéggalu baax ci kàddu. Wasalaamaaleykum.
Ada itam gis nga. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site biir Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek itam mbégte ci nii itam nag doxee ci seen itam nag bëgg-bëgg ngir itam nag jukki leen lépp luy xibaar yuy xew fii ci biir dëkk bi. Ñu ngi fii ci diwaanu itam nag Mbour 3 ci antenne bi, juste ab accident bu nga xamante ni dafee daal di xew. Benn apprenti car bu nga xamante, benn apprenti minicar bu nga xamante ni daal nee nañu nii la oto bi jóge, maanaam yoonu autoroute à péage bi génn itam nag sorti Dakar bi doon dugg Thiès. Bi ma agsee fii itam nag, xam nga fii yenn saay dafay am bërëbu jukki boo xamante, bërëbu juuti boo xamante ni yenn saay bu ñu fi agsee dañuy wàcc kat ngir dem fay juuti. Malheureusement nag itam nag bi mu joxee juuteem bay ñëwaat nag, ci la dajee nag ak benn oto bu ñuul bu nga xamante ni moom fa la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Moom nag xale bu góor bi itam daal nag, maanaam ci ay atam daal bu ñuy xool amagul 25 ans ci itam gis-gis daal. Waaye itam daal nag ci saa si la daal di faatu. Bi nga xamante ne nag am na itam daal nag, macha Allah, ñii di waa koñ bi li ñu njëkk itam jot rek moo di bii du gulet, ndax daanaka rek gàtt gàtt daal neen daal itam au moins 10 accident jëm 13 am na fii ci tali bii nii ci atum 2025. Tey ji nag itam nag nekk le 1er janvier 2026, ñun ñëpp gisandoo nañu itam nag la nga xamante ni moom moo di situation bi. Waaye itam daal tout le temps accident dafiy am, ñu itam nag jéem a am au moins la nga xamante ni rek moom moo di réaction ci ñu dëkk fii, ngir itam nag ñu mën ñoo itam nag andil ay leeral ci yenn saay accident bi nu mu demee. Waaye daal itam nag donte sax ñenn ci ñi nga xamante ni dañ koo fekkee jotuñu itam dem wax à 100% daal, liñ ñu expliqué nag itam moo di li leen wax, maanaam daal apprenti minicar bi dafa doon jéggi tali bi, tombé itam nag ak oto bi doon jóge sens bële, maanaam sens bi jóge rond point Stade Lat Dior, daal di koy itam nag mbëkk, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam sur le sang.
Gis ngeen itam nag taxawaay bu am solo bu nga xamante ni ñoom waa sapeur pompier def nañ ko, ñëw itam nag daal di xool itam defar néew bi, le temps nga nag yeneen autorité itam nag di ñëw ngir itam nag ñu mën a amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Jamono bii may wax ak yéen, gis ngeen ni oto bi di demee noonu, yóbbu na néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès. Waaye itam nag daal mbokk yi, lu ci mënti am nag fii nii, askan wi daal nee nañu bu ñu sañoon nag ñu dimbal leen, ndax tout le temps daal lu mel nii dafay am, ndax ñoom amuñu ay passerelles yu ñu jéggee, waaye tamit itam nag amul ay ralentisseur, ndax fii itam nag daanaka sax ci kaw autoroute à péage bi la bokk, waral daal tout le temps lu mel ni dafi daal di am. Kon nag mbokk yi, lii mooy information bi ak lu mënti am itam daal di naqarlu bu baax a baax li fi xew, jàll ko ay mbokkam. Aada oto baa ngoog di ñëw, mooy oto bi nga xamante ni daanaka moom moo ko itam nag daal di itam nag laal. Waaye daal mbokk yi itam nag di xaar ngir am ay xibaar ba itam nag.
Accident mortel moom yëpp dama koo yëg, dama koo fekke, te yëpp sama kanam la amee. Yu ci bëri sama kanam la amee. Maa ñenn ñi sax maay woo seen mbokk, wax leen ne ah, seen doom accidenté na, te fekk mortel la. Léegi nag bëgg nañ ñu dimbali, bokkul ak yeneen accident ya nga xamante ne bu fi borom jógee daanaka du nekkati nit, genn wàllu nit lay nekkati. Yooyu yëpp nañu ci dimbali lillahi wa lirrasul.
Passerelle itam, ndax ne saa itam bu ngeen di jéggi tamit day nekk.
Jéggi bi problème la, parce que oto yi duñ gisoo ci kenn kuy daw ndànk.
Wutal ay passerelle wala ñu wutal ñu ay ralentisseur ci lu mu gën a gaaw gën a baax, parce que lii métti na trop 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 trop. Ñoo ngi koy jaale nag waa Thiès yëpp, di jéggalu baax ci kàddu. Wasalaamaaleykum.
Aada itam gis nga.
Yërëm ko, yàlla na Yàlla xaale ko aljanna. Ñu ngi koy jaale ay bokkam yëpp tamit. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Waaye daal yàlla na Yàlla may ñu xolu muñ, yàlla na itam nag Yàlla def dal ci tali bi, ndax dal moom bu amee rek yaakaar naa lu bari dina soppeeku. Ndax itam yenn saa yi dañuy itam nag gis ni daal la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di mbirum li jëm ci la nga xamante ni daal moom moo di tali bi daal, saa su nekk itam dafay andi ay erreur, dafay andi ay erreur yu bari bari ci ñàkk contrôle, ñàkk daw ndànk, ñàkk dal ndànk mbokk yi. Xam naa nag bala ñoo tëj itam rek mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci seen première motivation du jour ci atum 2026 bi mbokk yi. Ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla ma ñu ñuy teewoo ay ati at. Lépp lu ñu juum ci at bi ñu weesu, Yàlla bu ñu topp. Waaye itam nag Yàlla bu ñu juum, Yàlla bu ñu juumle, Yàlla na Yàlla musal ñu ci itam nag bépp njuumte mbokk yi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey leen dong la. Dafa am benn boroom xam-xam bu wax benn mbir bu am solo, ndax xam nga jamono bi ñu nekk, nee na: on te critiquera pour ce que tu es, pour ce que tu n'es pas et pour ce que l'on croit que tu es. On te jugera pour ce que tu fais, pour ce que tu ne fais pas et pour ce que tu laisses inachevé. Waaye on parlera de toi pour ce que tu dis et pour ce que tu sais et pour ce que tu tais. On te montrera du doigt pour tes réussites et pour tes erreurs, pour tes décisions et pour tes doutes. Peu importe les efforts que tu feras pour plaire, il y aura toujours des opinions.